Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wa sallama taslima. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya himmat shaykh uhdur lana bi hazal ma'dari wal ta'tufi bi nasratin ta'ti. Kon ñi ngi ci diwaanu Daawiru Sibt ci paas 182 ci xasida bi ñuy wax Manasiku Ahlil Wuduur fi mati xayril ibaad li Cheikh Ibrahim Niass. Bàyyi ngi feeñal fii message yi ñuy yónnee ante tey, nekke ñun dañ dikk dëggal, waaye message démb la woon. Déggal bàyyi li wax: uxaatibuhu bil mati wa bi taybatin wa sadastiyaqi wa dumu kasiru. Uxaatibuhu, maa ngi dellante moom wax, bil mati ci tagg, woowu te fekk boobee moom bi taybatin, maa ngi ca Tayba, maa ngi toog fii des yónnee ko ay message yi tagg. Wa sada tar na istiyaaq yi sama mbëggeel, dama ko bëgg ba sama bëgg bi mitti. Wa duma rongoñ yi xasir lu bari la. Nga baat boobu boo gisee waxi bàyyi dafa am baati loxo yoo xamante ni njàng mu tuuti du ko mën a sottal. Il faut que ñu jàng li bàyyi wax ne ñu jàng téere mi. Mamadou Arabi wax na man sama ko wax, nee na bàyyi nee na jàng leen sama téere yi yombul. Kon nag maa ngi nii sama rongo yaa ngi bari, maa ngi jooy. Uqaatibuhu, maa ngi waxtaan ak moom bil mati ci tagg layli sama guddi. Masaratan, ma kontaan, maa ngi kontaan. Waa léegi nag ñun buñ demee ba léegi ci jamono bii nga téye sa téléphone bii ngay xoolante ku nekk ci Amérique, mu nga koy xool mu lay xool ngeen di waxtaan di ree. Kon bu dikkee dëggalul li Baay Ñas wax ne maa ngi toogoon Sénégal di wax ak moom ca Taïba. Wax dëgg Yàlla, yaa moo tax dëgg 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 ko xamul daal dëgg dëgg yi fi gëm tubaab yi nag weddi nag li nga xamante mooy wilaaya, mooy musiba bu rëy. Ilayhi jëm na ci moom masiiri sama dox, bu ma dogee, bu ma jógee dox ci moom dong laa jëm. Wal fu aadu xol bi xariir lu sedd gujj la, bi maanaam alif ak laam bu nekkee ci kii wal fu aadu maanaam wa fu aadi la bëggoon, waaye woyu tax mu ne wal fu aadu xol sama xol ak xariir ma nga sedd. Maa ngi wax ak moom ma nga tey ba maa ngi Sénégal, sama xol baa ngi sedd. Uqaatibuhu, ma ne maa ngi wax ak moom bil mati layli sama guddi yëpp fan laa nekk bi Kaolack, maa ngi Kaolack. Kaolack nga bàyyi daf koy binde kaw, ñun dañuy wax Kaolack, bàyyi ne Kaolack. Waaye loolu xam ngeen loolu firi woon naa ko sama Kaolack dafa tudd ñaari tur. Bàyyi mooy pays bi nga xam ne boo dikkee day lakk say bàkkaar nga gaaw àgg ci Yàlla. Kaolack firéem mooy gaaw lakk. Barham mbiram mi day lakk. Bokkaale jaam ñi duñ sikk. Ñun moo ñu laal ma sëkk kooku kon Kaolack. Waaye Kaolack ndangaan mbootu sow boobu nag moom nangu ma ko fii. Duñ ne waaw fii fan la ñu ne kaw fi waa kaw làqu si. Lu tax dañ dikk pour dagaan mboot mii wàcc sow, mooy mboot mii nga xam ne moo wàcc. Ah tarjoone ilaa ma desal man ko sir xat mi. Xam nga léegi dañ ne ndangaan Kaolack ndangaan. Waaye baatu wolof yooyu dafa dikk làq liñ bëggoon wax. Ndangaan mooy dagaan, dagaan ci Saalum, Saalum mooy baatu Saalum, mooy dañ dikk pour wut si, pour dagaan si. Ñu ne mbutu sow, xam nga mbutu sow ñu ne moo ko sañ. Déedéet, mbutu sow dañ ko faa teg mooy tableau affiche bi nga xam ne ki fi nekk rek mooy mbóot mi nekk sow, muy mbootu sowu. Waa Kaolack fii lañ làqu si. Lu tax ñu ñëw pour dagaan si mbóot mi nekk si kii. Gis nga mbiru bàyyi du nekk, dafa nekk lu xam ne dafa fàngaaral, mooy li ma leen wax léeboo lippoon yowoon démb, léeboo lippoon yi dañ dikk ci pour tekki ko. Hayaati rumuusun kulaa wa isaatu tufassiru ma masalikal qawmi musira.
Man dama leen a junjëlal pësin, waaye da ngeen ma si tekk nag léebo lippoon yi. Léegi nag ñun dañ nekk jamono léebo lippoon firi ko, nit ñi nag nañ delluwaat ci léebo lippoon bu njëkk ya. Kooku moo tax kenn pays bi gën a yàqu rek. Pays bi dafa war a génn ci léeboo lippoon. Bàyyi bu ne sama dund yëpp ñu la kon nag luy Kaolack nangam, waa léegi luy Tayba nangam, luy Koosi na nga foog ne bàyyi dafa dikk yooyu pour comme naka ñun ñii nga xam ne wut dëkk boo neex rek fu may sañ ci déedéet. Tayba arab yee ko waxoon, ndekkee lu xaw wolof la woon, mbool lañ ubboon tay ka fa woon, Baay Ñas juddoo Tayba Ñaseen. Loolu kon Tayba luñ Tayba ci ko fa muy kën muy maktuumun maqaamoo maktuumun an jamil wara. Léegi buñ ne Cheikh Tidiane maqaamaam bi dañ ko nëbb, fuy maqaama Cheikh Tidiane, maqaamaam bi fan la? Maqaamu woo maqaama Cheikh Tidiane maktuumun dañ ko nëbb an jamil wara. Ñëpp dañ leen ko nëbb, soo nabi no mooy nabi. Mu ñëw gis nga waa Fass ñoo woyoon woy woowu, mu dikk nëpp waaye kutimta fi hadaraatil haqq, dañ la nëbb ci hadaraatil haqq, laysa al muxtaar yudriku laa insun wala maliku lakin tajalayta lil akwaani ajma is anta anta. Ndaxte ñoom ñaar ñi ngi toog nii, yow mii di wax ak kii ak ki ngay wax kii, yow rek yow rek. Baye Niass mu ngi toog di wax ak moom, ñu ne ko anta yow mii, anta yow mooy kay. Moo tax gis nga du ñaare fi nekk, mel na bàyyi dafa toog fële ca fële kii toog fi déedéet. Is anta yow mii di yónni message bi, anta yow yaay kii di yónni message. Moo tax de wajadtu habibi baada mawti bi hubbi. Man Ibrahima Niass damaa am sama soppe bi gannaaw ba ma fànnaawoo jeex ca moom dag. Ndeke huwal haasiqul mahbub, ndeke man mi bëgg maay ka ma bëgg ka. Min farti xur bi daf ko jege-jege bu ëpp. Moo tax nag kon nag lii tax mbir mi buñ la koy wax da ngay toog naan bàyyi dem nga Kaolack ba nga tëdd déedéet, luy Kaolack, Kaolack mooy Kaolack. Uqaatibuhu, maa ngi waxanteeg moom. Shawqan, ndax mbëggeel goo xam ne sama dënd bi dafay lakk. Wa wajdan, ak mbëggeel goo xam ne borom dafay tiit. Gis nga wëjtu mooy mbëggeel goo xam ne sa xel bu dajee ka nga bëgg rek sa fi daf nay tëf. Ndaxte mbëggeel dafa bëri ay façon façon mbëggeel. Shawq mooy boo xam ne day mel ne day xotti sax dënn bi. Wëjtu mooy boo xam ne dafay dafa naawal si wala wa atan ak lakk xol. Yëpp maa ko def. Aloo su dinaa wéeru ilay jëm ci moom. Man de maa ngi nii wéeru, maa ngi wéeru ci moom. Wa samaawu asamaan tamuru, asamaan saa ngay riir. Léegi nag fuy asamaan, léegi fuy asamaan, léegi dañuy wax léegi wasamaa mooy fan. Kon nag maa ngi nii wasamaawu tamuru. Ujaawiruhu, maa ngi dëkk ak moom. Seetal. Waaw, léegi mi ne mi ngi Kaolack. Tey nag mu ne maa ngi dëkk ak moom. Fan nga dëkk ak moom bàyyi? Biir xuldi, ci jannatu xuldi. Fan mooy jannatu xuldi? Maa ngi moom ñu ngi ci jannatu xuldi. Xam nga jannatu xuldi dëgg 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 mooy insaaniyatu, insaanu kaamil bi. Ndaxte ñoom ñëpp ba ñuy daw ba ci insaanu kaamil, ku ci jàggi insaanu kaamil naaso bi ku ko jàggi. Moo tax nag buñ dikkee ñu ne ñu ne nga misri ne fa innaka samsul haqi samsan sar fa innaka samsul haqi sarqan wa maghriban fa inna bi habdillah fi maghribi samsan. Xam ko ma samsu xalqi bii mi ngi sole fii, soye fii ci sow, waaye samsul haqi mi ngi soyee ci nit. Ñu ne ko insaanu kaamil. Te insaan moomu dong mooy insaan, kenn du insaan, ku insaan moo la insaan la. Loolu mooy ñun maag moom ñu ngi ci jàng xul, ndaxte bañ demee Haaboot dañ dem, dañ faa tuxoo, ñu dem jab Malako ñu tuxoo fa, ñu dem jaba ndax ñu dem Laagoot ñu tuxoo fa, ñu dem Jabaru ñu tuxoo fa, ñu dem Malako ñu tuxoo fa, fuñ dal si al aana daa im. Moo tax aadama mooy Adama sax nag ñu ne ko doon tukki de, tukki ma jeex na léegi ak si na de. Moo tax nag maag moom ñu ngi dëkk fii. Li nga ma bëgg a wax la moom, uqaa ujaawir hoo bil xuldi jaaran, muy dëkkandoo muqarriban, ku jege, dëkkandoo bu jege la ni rooxu jigante yaram. Sama dëkkandoo bi noonu laay jiganteeg moom. Yu aminu ni mag may dar, mag ne ma dal Ibrahima, sa xel na dal, gaa yi lay di lay coow ay mbuucaa bu ji. Xam nga Baay Ñas tëkk wu ne dégg na ko ci kaw suuf, mu ne ko dalal. Wallu yow ma te fekk ba mu naan ma dalal, bés ba xasur bés bu jafe la, ba mu naan ma dalal dalal dalal. Xam nga Baay dafa toog benn bés rek, jamono yi booba dañ ne ko bàyyi, ñu ne tubaab yi a ngi toog, waaye Ibrahima Niass dafa bëgg a taal jihaad comme ni Cheikh Omar defoon. Ñu dikki fekk escorte kër gi yëpp ay soldats. Bañ dikkee fekkuñ fa dara, ñu daal rus. Mu ne ah, bés ba mu naan dal lay bés ba jafe jafe woon. Ujaawiruhu, maa ngi dëkk ak sama waaj bi shi'ri ci woy ak lan wal qalami ak qalam ak li nga xamante ni yakkoonu Dana nekk hijaab yi seetal xalima gi hijaab la. Lii ma naan maa ngi jël xalima di ci bind nii. Mu mel na bàyyi dafa jël xalima ak kayit di ci nii. Mu ne xalima gi kiiraay la. Waaye nag jaraa xalamul ala bàyyi bi na ko ne xalamul ala bi anii. Man ne man nag man may mu àllaa ta safara wuy tàkk ta safara mbëggeel bi. Te fóoru ma ngay fuur naan bax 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 mbëggeel baa ngi bax rek. Ila kulli maxluqin analta mawaahiban. Da nga koy xadam. Nga ne analta amal nga yow sama waay. Xam nga rasulullahi bi la bàyyi wax, bàyyi waxut ak rasulam xàqi ba. Ndaxte nit ñi dañuy juum naan bàyyi xalifa ab laaw, bàyyi mësta bind, mësta wax ne man maay xalifa ab laaw. Is anna nii xalifatu tijaan. Kon nag xalifaam bi lay waxat, bàyyi waxut ak beneen xalifa de. Yow da nga am patron nga bàyyi sa patron day wax ak patron benn patron. Xam nga nit ñi boo gisee nit ñi xam am problème ci bàyyi, ñoom dañu xamul kuy bàyyi, xamul ku muy waxat. Ñuy wax ak ay picc yooyu déedéet, bàyyi ki muy waxat mooy patron mooy xalifa tijaan yi. Ba mu waxee ne ana huwa, ana huwa, huwa mooy kan? Huwa, huwa, huwa. Allahu mooy kan? Huwa mooy kan? Allahu mooy patron huwa bi, huwa mooy patron, mooy patron suñu patron bi ñëpp. Moo tax mu ne ana huwa, huwa ana. Man maay huwa, huwa mooy man. Ndaxte Cheikh Tidiane mu ne kenn mënut a jot benn toq ci man te jaaree ko ci xaras bi. Ñu ne Ali Aras, Ali Aras bi ndekete la Cheikh Tidiane ñaata at? 10 at wala ñu ne 9 at. Waaye ba mu nelawee ñu ne ah xanaa Cheikh Tidiane moom la defoon xalifa, dana naan Cheikh Tidiane ne maa xalaftu bani sawa, su ma gannaaw benn xalifa amu fi, Aras bi rek. Ñu ne ah, mu ne ma ne benn toq mënoo koo jot te jaaree ko ci xaras bi. Ah, Sukayri Dia ak Baye Niass ñoo sax, Baye Niass mu ne ah, Cheikh Tidiane wax Ali Aras bi, Aras bi wetu gannaaw, Aras bi mën naa nekk pour moom. Wax dëgg, xam nga léegi man président mën naa ne présidence kuy nekk sama xalifa day nekk fii ci palais bi présidence, waxul ne président nag. Kon nag Ali Arasi moo nekkoon administrateur ba nekkoon ca palais ba yooyu jamono, waaye nag moom nag dafa nekkoon karam fal di folli yónni tun ji moom jëf itam kàddoom borom a ca gën. Léegi nag moom moo doon affecté, moo dikk nekkal ne borom place bi léegi. Yónneetuma kenn, maa dikkal sama bopp nag, ndax nag xam naa yónni naa ba tàyyi, li ma yónni sottiwul. Tey nag maa dikkal sama bopp, aw jënd ne xaqan li jëm kër damaa dikkal nag pour réparer affaire yi. Yàqu bi yàgg na lool. Ku ma yónni nag boo dikkee dikk ne ma ñibbisi naa, ñii ne rey nañ leen, ñii ne dàq nañ ma, ñii ne def nañ fii, dara sottiwul. Kon toog leen nag léegi. Moo tax bi mu dikkee moom xeex jeex. Moom li mu bëgg day bëgg rek, fi mu toog li mu bëgg rek, li mu bëgg dafay ne daal kii moo mën a régler affaire bi. Kon nag analta mawaahiban, maye nga ay may illa kulli maxluqin, képp koo xam ne maxluq kuñ bind jël nga may na ko am. Waxaasa waa ji ñu ne ko Ibrahima ubaydun ak jaam la, musnibun boo xam ne bàkkaarkat la, waqiirun te ku xeebu la. Dégg nga de, jaam bu bëri bàkkaar, xam nga lu tax bàyyi ne, dégg nga, ku bëri bàkkaar bu ko waxee bàkkaar, xam nga bàkkaar pays bii ñuy waxee bàkkaar, moom bàkkaar bu ku la gën a bëgg ba gën a bëri bàkkaar fii moo la gën a nekk jaamu Yàlla. Falam yaati yawman bil ma bi nga, falam yaati yawman bil jaraa'imi saa'iran maqaamaka misli. Mu dem na ko moosut ku la ku mas a bëri bàkkaar ki la siyaare si dem ni mu bëree bàkkaar kenn mosut am ci kaw suuf. Te wax na dëgg, ndaxte ku la gën a def bàkkaaw fan, ku la def gën a def bàkkaaw nga des xàqu bi xam, jaam bi xam, kooku moo la gën. Xam nga hadis bi ne su ngeen fi nekkoon de bañ a bàkkaar dama jéggalu, ma indi ñoo xam ne dañuy bàkkaar dama jéggalu. Hadis boobu Yàlla su ko waxoon def leen sàngara, def leen naan kat sàngara, yow def leen gën a naan, Yàlla waxul loolu de. Yéen ñi fiy jaay ak mësóob naan dara am fi, dara am fi, su ngeen fi nekkee naan dara am fi, bañ a dem jaamu ji, danaa leen fi dégager, indi koo, indi ñoo xam ne dañuy wax naan Yàlla am na, jaam bi am na. Kon loolu la wax. Bàyyi nag ba mu dikkee nag moom moo gën a dëggal jaam yëpp, xama xalqee bi ak xama xaq bi. Kon kooku loolu tax mu ne kon nag bii jaam bu ne ba mu ne ndaxte wujjoodu ko sën mu laa yuxaasu. Yàlla am na nga am, kon sa am gi bàkkaar la, waaye nag sa am gi mooy gi neex Yàlla, soo amuloon kon nag moo tax Iblis ba mu ñu ne kon Iblis moom bàkkaaram ba bàkkaaram bàkkaar la, Aadama bàkkaaram bàkkaaram topp Yàlla. Moo tax kon nag ñu ne ko def naa la xalifa. Ni Ibn Arab ati mu ne Aadama su xamoon ne lekk garab ga ca lañ koy falee xalifa, pour dana yé, dana waxuma meññam, dina ko lekk ba yé reeni garab ga. Waaw, kon boo déggee gars yi, moo tax gis nga suñ pays bi Nga dégg fi bàyyi ne bàkkaar bàkk nga yow xamuloo fii, gis nga suñ pays bi xaala ko bi loo gis xaala ko bëri mooy nga dégg bàyyi wax rek nga foog ne bàyyam bàyyi mi nga xam ne mooy bàyyi ordinaire comme sa nit. Déedéet, bàyyi buy wax ay nanga maam man de suma kanam suma defa nangam suma defa nangam, nga dégg yooyu. Yow dafa am yoo xam ne boo nag dafa am ñoo xam ne dañoo dugg ci pays bi, moo xam nga sa jar, xam nga janax sa janax yi néeg bi yàq sa kayit yi, nga jël gerte gu ñor caaf ko ba mu neex nga jënd ko tegal mu ci yéey, xam nga tegaloo ko pour muy pour caaf mu neex de, da nga koo puudar mu dee. Am na ñoo xam nañ dugg ci pays bi wax yooyu poson la ci ñoom, dañ koy dugg rek dee. Billaahi wallaahi la wax, moo fi gën a bëri ba bëgg a dee. Pays boo dem ci pays wala yi am na ay janax yu sàcc, sàcc yooyu yëpp dañu lalal ay poson, ñoom ñëpp dañu la poson. Kon nag yow nag Ibrahima mii jox nga ku ne jàmm bàkkaar bi dikk na, walaakinnahu waaye kii dikk la, ñu ne ko Ibrahima jaarum dëkkandoor la, muy bun ku la sopp, man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu wala jaarahu. Bii nag dëkkandoo nag moo yow la dëkk wax dëkk de, muy bun ku la sopp sopp nag, wa xaadimun liggéeykat la, surga boo xam ne du wàcc guddi bëccëg. Kon nag bi fadlika haa huwa bil ataayi jadirun, bi maanaa jadirun ku yelloo la, bi fadlika sa mbaax gi xaa yëgal huwa moom mii ku yelloo la bil ataay joxe. Moom mii ñu naan ko Ibrahima li ngay maye war na ci am nag. Laa ilaaha illallaah. Xam nga fadlu ak rahmatu, foo déggee fadlu rek mooy waa bu toon, foo déggee rahmatu wala këram këram rek mooy waa suwóor. Man nag ku yelloo laa ma jot ci sa fadlu bi, xaa yëgal huwa moom jadiirun bil ataay, jaam bii kat jot naa jox, jot na nga jox ko nag. Walay sa yu baali faalewul moom jaam bi min saa ku dul yow, jaam bii faalewul kenn ku dul yow moom jaam bi. Amaaridun moo xam maarid la, benn buur boo xamante ni benn kàccoor la, maanaam benn waay boo xam ne bu nayoon la, yaa xam mayekat ba dafa nay ne dafa nay, waa ji dafa nay ni maarit am barkam yi wala ku mel naka barkam yi, maanaam benn waay bu mënoon maye la. Man de nit ku nay ba mel na maarit ak nit ku mën a maye ba mel ka barkam yi faale wu ma ci kenn. Aw soo xinan wala borom koom wa faqir ak ku ñàkk sama yoon. Man loo milliarde milliarde man Ibrahima ya soxla xuma, man benn waay rek laa soxla ci mayekat yi, mooy kan? Rasulullah ndawal laa waxuma la, waxuma la ndawal laahu laa. Kon nag fa siyaani lu yem la xendi fi man saani ñaar ñi, ñaar ñi, ñaar ñi ku am ba jeexaloo ak ku ñàkk amoo dara ñooy jot. Lam arju dama yaakaar xayruhu lu mooy ndawal laahu. Manaalu abibi, sama may soppe ba yestamiru dafay continuer, yu dir dafay tourner. Sama soppe bi mayam ya dafay continuer joxe acca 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 am na am na am na am na wax dëgg de. Ndaxte wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas, kooku kañ yebal ko kan la? Kañ yebal ko moo yore may ya. Wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil kooku ne waaw xam nga nit ñi buñ doon déglu nag dañuy wax ne waaw xanaa kon dañuy wax ne déedéet, Yàlla yónnentam ba moom lañ jox yërmande gi da ko tasaare ko. Moom lañ jox yónnent gi ne ko xàggale ko. Léegi ku la tuuse lii, ku la tuuse te am nga. Kon nag rahmatu boobu moom lañ dikk nag wa maa arsalnaaka illaa rahmatan, moo tax ruuxu fu mu nekkul, ruuxu ci lépp. Xataa gis nga photographie, photo bi ñu photo bi ruuxu ci nekk, ndax am na lu ci nekkoon, bu ci nekkoon du mën a arsi. Ruuxu amul nekku de. Ruuxu xayawaan nag ak ruuxu boo xam ne ruuxu jamaadaat, benn bu ci nekk dañ ko tëdd ijaat, kii ñu tudd ko xayawaan. Ruuxu xayawaan nag ruuxu xayawaan boo xam ne dafa am ñaar ruuxu, ñun moom lañ rawee moom xayawaan yi nga xam ne moom mooy ruuxu gi dikk pour gajafal yaram muy dund, ak ruuxu boo xam ne ruuxul qudsi moo roofu ci moom, muy ruuxu ay mooy duuba ruuxu. Ñun dañoo am duuba ruuxu mooy ruuxul qudsi, wa ayyadnaahu bi ruuxil qudsi. Dañ fa ne kii la, kii rek moo ko mu Iisaa rek moo ko moom la ma déedéet. Képp koo xamante ni nga fa ca Iisaa, puisque nit ñi dañu war a jàng li may jàngale kon te maa bëgg naa mu gën a leer, mooy buñ ne Iisaa ñuy xool Iisaa ñaata Iisaa moo am ci kaw suuf. Asmaawu tur yi nga xam ne mooy asmaawu mustarak moo tax nit ñi mënuñoo xàmmee. Yàlla waxul Iisaa, ruuhullaahi la waxat.
Waxut Moussa kaliimulaahi la waxat, waxut Ibrahima ka dégg nga maam xalilulaahi la waxat. Kon nag yow boo dikkee moo tax gis nga boo ko fekkee bàyyi booy wax moom doo dégg mu lu may xalil xalil xalil, ndaxte moom xalil moo fi nekk, waaye ruhul Ibrahima anamu. Ibrahima benn tableau affiche bi ñu doon wane Ibrahimiyatu la. Moussa benn tableau buñ tey jàngale Insawiyatu. Léegi nag yow nga jël ca tableau ba sax ca rek, xam loolu la Insa gërëm ba ndikkal ba nekk Insa. Ndax lan nooy nekkee ba nekk Insa, sa ruux gi dafa am ëwalu, xam aaxiru, xam saayiru, xam baatinu. Fu mu ëwaloo ci ruuxul xaq, ruuxul xaq boobu rek mooy bënoon, mooy gën ruux. Ruux boobu nag moo dikk ci ruuxul qudsi, ñu ne ko xaqul wujud. Ruuxul wujud boobu nag moo dikk nag ci ruuxul qudsi bi, ñu ne ko nag gis nga ko. Moo tax nag xadratul qudsi ak baytul muqaddas ak waadul muqaddas, ñett yi xaat ñett yi rek la. Kon nag nii la mbir mi nekk ba ko defee nag mu dikk nag ci ruuxul xaywaan bi nag mu dëgëree ko nag mu nekk fii mooy baat noonu. Kon ci fii la baat ci ruuxul xaywaan bi la dikkee, mu dikk ci ëwalo fële, aaxiro fii, saayiru fi, baatino fii. Loo gis rek mën naa la ko indil ku nekk fa nga ëwaloo fi nga ak ëwaloo aaxiru saayir baat ëwaloo aaxiru saayir boo tax ñu wax mu ngi daw 5 5, gis nga 5 5 moo fi nekk di daw rek 5 5 5 bi rek 5 5 bi rek ci 5 5 bi rek di sëngi sëngi rek, ma ne ko di sëngi sëngi rek, walaay moo fi nekk, walaay li ma la am. Kon nag kii de moom faalewut keneen, moom kii nii fa si yaani indi dégg nga, fa si yaani indi saa dégg nga saani lam arju dama yaakaar xëy woo manaalu ay may habibi manaalu habibi yestamiru foofu laa taxoon yi biiru mu ne fa joodu rasulullaay. Gis nga wax de Baay Ñas dong su taaliba yi góorgóorlu woon, Baay Ñas moo ñu ràññee la rasulul xaqi ak rasulullaay. Rasulul xaqi ci ngay defee sulukul xaqaayiq, rasulullaay bi ci ngay def sulukul ibadaat. Boo bëggee jaamu jaamu jàll ca rasulullaay bi, boo bëggee nag sulukul xaqaayiq nag seetal. Te nit ñi nag des fois ne rasulul sulukul xaqaayiq mooy nga ñëw kaay ma defal la musaakara awalu aaxiru zaahiru baatinu mooy huwa mooy nangam ahadiyam, loolu daf du dara, loolu du sulukul xaqaayiq. Kooku xam la, xam nga sax xàggut. Sulukul xaqaayiq mooy da ngay dikk dàq xaqaayiq yi fañ nekk ne man soxla ma leen, man xàqu ma xàqu ma tax a jóg. Ndaxte ni may jàngalee mooy xalqu, buñ ko déggee ñun dañu fa ne xalqu rek mooy hadis, xalqu ak hadis bokku. Dafa am xalqu xaqiya ak xalqu hadis. Xalqu xaqiya mooy moo di xëmba xaqaayiq yi, xalqu hadis moo dikk masaayir yi. Ay masaayir lañ lii lañ tuddee kon ay masaayir, masaayir moom dafay tuxu, masaayir moo fi des. Kon nag nit ñi mënuñoo xam ne ñaar yooyu moo ñu indil problème. Kon nag fa joodu rasulullahi tabeeg ndab ak laaxu ma xaw naa weer mu ne Ahmad mooy Ahmad. Ahmad laa wax ne waxuma Muhammad. Kan mooy kooku? Mooy sayyidi sama sang ba man. Bàyyi sa sang bi mooy kan? Ndax mooy ki lay xel? Déedéet, moo may xëyal dama gontal. Xam nga ñun buñ ne sayyidu dañuy foog ne mooy koo xam ne sang bi sang bi sang bi mooy foog ne koo xam ne moom da ngay sàngu tëdd rek ñu ne déedéet. Xam nga kuy sang bi? Sayyidul qawmi xaadimuhum. Seetal xawmu bañ nekkee xaq ahadiya muhammadiya ahmadiya xilaafa, bañ dikkee kan moo leen liggéeyal? Mooy xaqul wujud. Bañ dikkee nag, bañ dikkee ci xaalamu suur, ñoom ñëpp wa yuhasirukum laahu nafsuhu. Waaw, laahu man naa laahu boobu wàccu ci nafsu insaan bii bam ne yuhasirukum laahu nafsuhu, nafsu moytu la te moom nafsu mooy ina la seen bàyyi ko ina maa bàyyi woon. Kon nafsu bi kii moytu ma kii soo koy laal laal ma de. Kon nag nafsu boobu nag ndax nafsu boobu ndax nafsu ba feeñ na, roog ga feeñ na, ku feeñ yaram. Kon yaram nii nga xam ne Muhammad ruuxul jismu wal jismu Ahmad, kooku mooy sangu gaa yi, moo dikk sàng la nafsu laaw mooy mu sàng ko di ko liggéeyal. Ñu ne ko sang bi yow yaay sama sang bi. Mu dikk rek ci nafsu nu booba sàng ko de sangam da ko doxal soxlaam. Ndax siru mos naa dox dara benn soxla, ndax ruuxu mas naa dox soxla, ndax xel mas naa dox soxla, ndax xol mas naa dox soxla. Kuy dox soxla waa ji. Kon nag waa ji dox soxla luñ ko bàkk. Bàyyi nag dañ bàyyi nag loolu ute gaa yi dañ ci waa ji day bàkk keneen, bàyyi nag kii rek lay bàkk moom. Waaw, du bàkk keneen. Kii lii moo tax bàyyi bu ne gàmmoo gu mag gi muy Medina wax na dëgg, gàmm foofu rek moom gàmmoo, xamal ne foofu moom gàmmoo.
Yow puisque fa nga teg sa gàmmu nga foog ne yaa ngay gàmmu, foofu du gàmmoo kay. Ruu fu mu juddoo? Xam nga ko? Mosoo ko xam. Ki juddoo Màkka kan la? Ah, xanaa ki waa ji. Nooruhu awwalul wujudi wujuda. Ah, kooku mooy Baay Ñas. Kooku rek, kooku moo ñu feeñal waaja. Xam nga awwalul wujud, waxuñ ne wujud bi awwalum ba, wujud ba awwalum ba, wujud bi laa, kuy wujud, wujud bi awwalum ba, awwalum mooy kan? Moo tax buñ ne yawmal isnayni, ku yawmal isnayni? Yawmal ahad mooy kële, yawmal isnayni. Rasul haq mooy yawmal, moom yawmal ahad. Rasul laay moo am yow, moom yawmal isnayni. Kii moom ñun moom lañ xam, moom la ñu bàyyi xam, ña bàyyi ñes xamal. Gars yi moom lañ bëggoon a xam, kenn xam ko. Kon nag kii la moom day fa joodu rasulullahi ahmada sayyidi. Isaa dan na bu nayee ajwaadul anaami ñi tabe ci bindéef yi, moom day kasiru ko bëri may. Sama waa ji, ñii maye buñ nayee, boo demee bàyyi leen, bàyyi leen, demal ci sama waa ji rek, boo demee moom loo bëgg mu jox. Fa min joodihi ma nga bàyyi ko ci mën a mayam. Al kawnaani ñaari kaw nii. Loolu tax ba muy juddu mu génn ci diggante fajar guddeeg bëccëg. Taxaw nag de ñoom ñaar may leen, may leen seen may gi. Wax na dëgg de, xam nga ñaari kaw ni yaa ngi nii. Ñaari kaw nii mooy ñaari bëccëg yi ak ñaar ñaar yi ngay dégg par ñaar ñaar, par ñaar ñaar yëpp. Moom moo leen may seen ñaar ñaar ya. Wax na dëgg de. Ndaxte xam nga boo gisee ñu tuddee ashaabu Rasulullaah ñeenti saaba ñu gën a ràññeeku, ñu ashaabu xàndandoo ya. Kañ xàndat dañ niroo kañ xàndat ka. Waaye Omar wax naa ko, Babacar, Omar amut, Omar amut, Babacar amut, Omar amut, Ousmane amut, Aliou amut, ki xam mooy ki xam ki borom ñaar ñaar yi. Borom ñaar ñaar mooy kan? Ah, ramsatu kulli isnayni. Moo tax ba mu dikkee nag boolante Muhammadu ruhul jismi wal jismu. Ah, kooku nag kon nag ñaar moo borom moo dikk boolante ñaar. Léegi nag ba mu ko defee mu dikk de juddu, ñu ne waa bëccëg lay judd wala guddi de, guddi de, man kay may guddi may bëccëg, man may guddi may bëccëg. Waaw. Da moo tax mu génn ñu ne ma nga commencé wasin wa ci fajar ci guddi ga ba mooy mat ba pare bëccëg bët set. Ah waaw, wax na dëgg moom. Waaye loolu kay, loolu moom xam nga gis nga nam juddoo noonu, soo ko juddoo woon doo xam. Ñun ñëpp ci loolu la juddoo. Juddu yi woo ci la juddoo, moo tax googu rek moom la ñu gàmmoo. Gàmmu ko, gàmmu googu du gàmmu, gàmmu woo. Kon nag, fa joodu rasulullahi ahmada sayyidi isa danna ajwaadul anaami moom kasiru. Fa min joodihi al kawnaani ñaari kaw nii. Nga ne bàyyi xakay wal alamu ak alam alis nga xam ne taqaasara dafa gàttal lu ci xisun yëg jinsun, xisun daf ko def mel na xisun yëg. Alam bi nga xam ne yëg-yëg dafa tuuti xanhu mënu koo yëg. Xaalam sax mënu yëg li nga xamante ni moom la alam toll. Woote moom kabirun ak li muy ngande ngande kat. Xaalam bi yëg, xaalam sax yëgu mooy kat. Te wax na dëgg, si nga kabir, kibriyatoom bii moom mii, moom mii ki may tagg la mooy ngande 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 ngande. Xaalam bi sax xamul ni mu dayee. Seetal ba otta bi xut wa tatanta bi suurati ak ni mu fa ngàlle. Seetal fa wallaahi laa turfaali Ahmad Saden, billahi ñaari Ahmad amul. Fa Ahmadu fardun la, jawharun la, lan yuqasam, kenn la, kenn la, kenn mënu ko séddale. Waaw, ana Ahmad? De gis ko. Seetal, fa wallaahi laa turfaali, Baay Ñas bu lu muy giñ, billahi ñaari Ahmad am. Fa wallaahi laa turfaali Ahmad saniya. Fa Ahmadu fardun la. Ah, xabbaxa laahu unaasan qad yaraw kay, ku fi gis ku yow yaa bon, wax na dëgg de. Kon dañu bon bëri ni. Kon Baay Ñas li wax ne billahi bu fekkee ne moom même taalibe bi góorgóorlu sax ba xam li Baay Ñas xabbaxa laahu unaasan qad yaraw kay. Ndaxte saa yoo demee ba man la, man maay naasa yi, man maay yonent bi, man maay, man maay, saa yoo xam ne waaw nga bëgg a joxoñ koo xam ne bokk fu nekk. Ki fi joxoñ, ki nga waroon joxoñ mooy huwa. Bàyyi daf ne ana huwa, ana huwa, da ngaa waroon dikk ne ana huwa, soo doon naan ana huwa, nëbbu. Waaye man kay, man kay ko ba tey gis nga bañ nañ ko léegi. Buñ bëgg a toj tànt yi, il faut gàmmukat bi day firi ko noo xam ne bu ko defee gars yi foog ne day seen, maanaam man daal loolu moo jaaxal. Taalibe Baay nan lay toogee kuy wax mu foog ne dafa am mbóot mu nëbbu ci moom. Dara nëbbu ci moom. La ci yow sax moo ëpp la ci moom. Su fekkoon ne dara nekk na ci moom, kon dana nga ne kon yow xanaa xew xanaa mat lo lu ëpp Yàlla dafa nekk ci moom. Yàlla ma nga demoon ba fànnaaw ci Yàlla, lu ëpp dafa nekk ci nit bi. Kon nan ngay demee ba ci Yàlla ba pare nga nit dina la jommalati naan man maay, man maay, nga dem ne maay, maay. Yow doo dara. Kooku de billaay ñu la bàyyi si nekk ko kenn rek. Moo tax benn taalibe la Cheikh Tidiane am.
Benn boobu rek la am. Mu tëwoon ko ficc. Ba mu toogee ca Faas mu ne ah, man daal li ma naqari rek, ana fi waadi wala fi waadi, man maa ngi ci xur wale. Ni ñaa xam nga luy xur wale? Mooy xuru xaq, mooy luy ni mu nga dem ji ni mu feeñee te yow mënoo koo teg bët. Mu ne man daal maa wute ñi fi nekk, man daal maa bëggoon waaju gore. Waaju gore nag bu ndikkee fii la ko gisee. Mooy waaju gore mooy ki ma nekk mooy jamono wilaaya bi. Mënu ma nekk ñu ne ko la mooy lan? Mu ne antara moo la taay tara taw nii sama karkanam bët yii laa bëgg ku gore. Ku gore mooy lan? Mooy ki nga xam ne moo dikk fekk jamono boo xamante ni ngërëm Maalik day yoori loxo, tariqa tijaan dañuy yoori loxo, kër baayam dañuy yoori loxo, ji addina bi yëpp di yoori loxo. Mu dikk ne taf càmmooy ba taf teg ca ndeyjoor ba. Ñu ne ah Ibra, mu ne man sa baay daal baay daal def baay du def de. Mu ne man royu ma bàyyi fii de. Ñu ne ah ngërëm Maalik, mu ne ah royu ma nga Maalik, Maalik topp ma ko fii de. Ñu ne sa sëriñ sa, mu ne déet, royu ma ko fii de. Koo roy? Xanaa borom roy waay lii kii mooy gore. Tey Cheikh Tidiane ne wax naa Cheikh Tidiane warul xëpp. Cheikh Tidiane bu bankoon looy rek xayam. Xam nga seetal ñaari ndaba fi nekk, bii mooy kën seetul azal bi, bii mooy kën seetul wujud bi. Day tibbee ci ndab lii de sotti ci ndab lii, bal ya daahu moom soo sutaan bi. Kon nag su fekkee ne loxo yi ba ko bankee du même bu ko def julli rek balaa mu ko xay àdduna bi tukki. Moo tax nag mu def moom ni moom ko dafa war def nii. Yow nag doo Cheikh Tidiane, defal ni xam nga lu tax yow soo deful nii bu ñu indee dina sotti sa ndab fu muy dugg. Almaali at li kulli mutaari minal boori kii duyal taataankat yi. Yow nga war a def nii taataan ñu dikk ñu defal la ko fii nga ni nii bu ñu dikkee may nga day wadd ci suuf. Ah lii laa gëm man, lii laa xam. Kon nag loolu la. Ah kon nag mbooleem aalam bi yëg-yëg yi sax mënuñu yëg kii kan. Ah kon nag moo tax kii nag mooy koo xam ne Omar sax xam ko. Ah boo demee ci misir yi daf lay jàngal yow boo xoolee téere misir boobu danaa fexe pour nga gëstu ko. Ndaxte boo gisee Cheikh xaw a jafe tuuti, ahmadiyatu rasul ak ahmadiyatu Cheikh ñaari ahmadiya la. Moo tax bàyyi ba ne waqat xustu siral xëy bi wala baraqe fi bari sir yi wala aqwaali laa wala wala mutawaani ila raaytu xutba ahmada ahmad. Ñaari ahmad la jaar ko, ahmad bële ak ahmad mooy ahmadu rasul ak ahmadu Cheikh. Ñaar yi nag xam ne ko Cheikh Tidiane moo jëfe moo tax nit ñi gërëm. Te ahmad ñaari ahmad yooyu mooy Hasan ak Ousseynou. Hasan ak Ousseynou lañ bëgg a wax rek, waaye nuñ ko waxee mënuñ ko wax de wax de. Xam nga damaa am lu ma dakk mooy Babacar dafa boole ñaari maqaama mooy Atiq ak Siddiq. Kon Babacar na xam na kuy Atiq kenn rek mooy Ahmad yi. Kan mooy Siddiq ki dëggal saari is na isma fi xaar bañ nekk ci xunt ba nga xam ne mooy xuntam ñu ne ahadiya Muhammadiya Ahmadiya ku njëkk a dëggal Muhammadiya ci njëkk a dëggal Muhammadiya ku ko njëkk a dugal Ahmadiya. Kon nag mooy Siddiq ba Siddiqul akbar ba kooka la. Bu dikkee nag Siddiqul akbar ñu taxawal ko fi kii photom la boo xamante dafay wane rek waaye kii bokk kii bokk moom mooy Babacar. Ah alfaarox ki teqale dëgg ak fen kan moo jaar barsax bi nga xam ne moo jaar dëgg ak fen kan la moom la. Waaw léegi nag ki jaar xàq bi ak sariya bi xalqi bi ak xàq bi ku jaar ci diggante moom moo dikk jaar seen diggante mën a jël ba yàlla takkale benn barsaxul. Kon nag kan moo jaar ci diggante ñaari barsax yi kan la? Moom la. Kon ndax Omar xam na fi ñu naan jàmbaar Omar ga Omar fu mu jëlee jàmbaar dañ ko jàmbaaree. Waaw soo nooree ni borom ñaari leer, borom ñaari leer seeta borom ñaari leer. Waaw foo sax jëlee ñaari leer leeru loolu lu mu wax loolu laay ku ko boolante kii ko boolante. Kon nag ñaari leer. Waaw ki nga xam ne moo yore Hasan ak Huseynu aji rafet ja ak as aji rafet ja ñaari ñu rafet ñi ku leen boolante. Waaye moom laay xamoon ne kii mooy borom taaru mooy taaru saayir ak taaru baatin. Yaa rafet xel. Xam nga nit ko wax yaa rafet ruu mën nga ko njëkk ni du yaa rafet ruu yaa rafet xel. Xel nag mooy kan? Kutimta fi hadratil haqq laysa al muxtar yudriku laa insun wala maliku lakin tajalaytu lil akwaan ñu gisaat beneen taar bale moom dafa nëbboon rek. Waaw kon ànd xale yi am na foofu. Waaye kon nag bu leen ma kii moo tax boo bëggee xam nag arkaanul xilaafati alaykum bi arkaanul xilaafati am na ñu koy dem waaye loolu mooy arkaanul xilaafati. Arkaanul xilaafati kenn ku ci nekk seetal Boobaa ñoom ñeent kenn ku ne am ñaar ñaar, ñaata la? Du juróom-ñett. Yow seen tamit ala sarabika samaaniyatun, juróom-ñett. Du juróom-ñett kon ñoo ko fekk. Mooy ñeenti bouton ak ñeenti soor ñoo taxaw yam nag xaras bi. Léegi nag xaras ba xaw ma kan moom. Xaw ma ko. Du ma ko sax tudd. Xaw ma ko, xaw ma ko de, xaw ma ko de, wax dëgg Yàlla nag. Du ma wax sama dëkk. Kooku ma xaw ma ko. Kon nag kooku la. Kon fa amrun, mbir mi daal. Dégg li bàyyi ngeen li waxam. Fa amrun mbir mi moom ko leen bi ma leen di wax. Taala paase na. Xan kutóorin wa xaatirin. Kutóor mooy li toqee ci péeb Yàlla ba. Xaatir mooy li nga xam ne ba tey mu yaa ngi ko cay xaatir, suma xaatir dafa rootaani bari Kajoor. Bari Kajoor moom nu mu rootaani rootaani bu dee fii moom mënu fi dikk moom. Man kay su ma doon, xam nga su ma doon rootaani man baru Saalum sax laa koy rootaani ji. Waaye baru Kajoor moom mosuma gis lu mën a ñëw kii. Fii pa taala an kutóorin wa xaatirin. Wa subhaana man. Set la waa ji nga xamante ni habdun jaam la, la day fa moom te it basirun la. Man de maa yema koo xamante ni waaja jaam la ca kanam kooku te basirun béglekat la. Waa jooja nag, waaja déglu de, xam nga léegi moom dafa nekk ñaar. Yaa ayyuhal musammilu, yaa ayyuhal mudassiru. Moom moo nekk ñaar ñi, kenn ñu xooyee ko ci ñaar. E yow borom làmbaay li nga xam ne da ngaa làmbaay ba kenn gisul la. Kooku mooy saayiru. Kooku luñ ko wax? Qumi layla illaa qaliilan, demal jaamu Yàlla. Qumi layla illaa, ndax fii xibaar nga kat. Demal jaamu. Qumi layla illaa qaliilan nisfahu, nga jaar ko jaar ko nga xay xay. Yaa ayyuhal mudassir, e borom njiit laay li. Ah, qum fa anzir, yow jógal waaraate. Ah, nga nekk basiiran wa nasiiran. Kon nag bi mu nekkee ci fële nii la, bi mu nekkee ci fii nii la. Ñu ne ko xat mi yetu, ne ko kat mi yetu. Xàmmee wuñ la, xàmmee nañ la. Ba utta bi xurbin waxtatamta bi sóor fàngaaral ba ëpp moo tax kenn mënu laa gis. Da ngaa fàngaaral ba ëpp na, wax dëgg Yàlla. Digg bëccëg njooloor nga jaar ci mbedd kenn du la fekk. Te ñëpp a ngi lay xool. Ah, kon nag ara gis naa man Ibrahima Niass. Kulla shay'in, lépp lu si. Ma xala laaha, lu dul laaha. Loo fi gis lu laaha, baatil, baatil la, mën a amul. Laahu rek am. Moo tax dafa indi waxu lëbit bi. Ni yonente moo, yonente ne lëbit moo gën a wax dëgg ci àddina bi. Ala kullu shay'in ma xala laahu baatil wa kullu naimin la mahala saa'ilu. Bàyyi nag, bàyyi moom dafa indi moom pour wan nag ne laahu la. Waaye nag damay wax ne soo déggee ñu ne laahu, fan la laahu laahu yee? Laahum awal la, wala laahum aaxiru la, wala laahum saayiru la, wala laahum baatin la. Xam nga nit ñi buñ déggee laahu rek xamuñ li laahu. Boo ne maarifatu billaahi, xam nga nit ñi wax maarifatu, waaye xam maarifa, aarifina billaahi xam fu ma yemale bëri bëri. Ndax lan? Boo ne laahu, ban laahu ci laahu? Moo tax yow nga war ngaa fekk ñoom gars yi bu ñuy wax laahu, nga xam laahu bi ñuy wax ban laahu ci laahu yi la. Gis nga fii nag ban laahu la bàyyi di wax fi moom. Ala kulli shay'in ma xala laahu, ban laahu? Laahu saayir. Loolu moom rek baatin. Fii mooy xam laahu. Waaye da nga dégg ne laahu man kay xam ne xaarifina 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 billaahi. Gaaw na. Yow de xoola ndëkk lu njëkk ba la fa ama waqad tataba'tu kalaama arbaba maarifi falam ara kalaama fi siwa qadamil ula allati adna maratibi fati. Fi gën a suufi ci maratibi fati. Falaa fekk man gaa yépp. Ama haqiqatu saniyatu wa salisatu. Fama sama lawra fa kayfa siwaahuma. Xaqiqa ñaareel ñetteel. Xarxar ñeenteel nag moom waxuma ko moom. Kon nag léegi nit ñi, waa léegi nag taalibe Baay nan lay tooge bay fii, ba fii ñu toll, mu arrière ne Baay mooy la Yàlla. Kon nga arrière Baay mu nekk ci ndëkk xadamul ula. Ñàkk a xam, ñàkk a maarifa moo ko xew. Nga wax ne man maay yonent. Kon nag léegi nag, kon nag yow nga ne yaay yonent. Xam nga foo ne maay yonent rek, kon laahu moom ñàkk na. Ndaxte laahu yàqu làq léegi. Kon yow, kon kay yow, xam nga nit ñi dañuy seetlu, boo ne Baay mooy Yàlla ne man maay yonent, kon nga war nit ñi ne Baay xamul. Man maa am kon. Ndaxte wa isaa tajalla sa tajalla bi kamaaliha. Kon nag léegi nit ñi yow dégguloo nit ngay nax nit ñi nga wax déggul. Nit ñi man dama bëgg fi ñuy waxee ñun wax wax joo xamante ni day tege ci xaqiqa boo xam ne kenn duñu daj. Loolu mooy li wér, waaye wax yooyu yëpp waxi ay fulu fara la. Ah, kon nag man de gisuma fi dara.
Maa xalala baat yi wama nasru amul ndimbal illaa min lu mooy ci moom lay bàyyi ko rek. Wa huwa huwa amul benn ndimbal ba mën a jot te jotee ko ci moom. Huwa nag mooy dimbalekat bi. Moo tax huwa lazi yusalli alaykum malaa'ikatu li yukhrijakum mina zulumaati. Waxuñ laahu huwa, laahu moo def salaatu ñun, huwa nag moo jëf su la laahu moo def salaatu ci nabi ba ak moo malaakam. Huwa mi nag moom moo ak malaakam yi. Léegi nag lan mooy malaakaay huwa yi? Ñii la. Lan mooy malaakaay laahu? Ñii lañ. Ñeenti malaaka la ñële ànd, kii moom huwa nag ñeenti malaakaam, muy juróom-ñetti malaaka. Ñoom ñaar nag bi dikkee nag, kii de ëwalu malaakay ëwalu, kii de malaakay aaxiru. Saa yu doog a tikk taxaw nag, xay saa yu boobu nag mooy xas bi nga xamante ni moom la juróom ñetti malaaka yi yenu. Kan mooy saa yu wala xamal kan xamul ko moom. Moom bu nit ñi bëggee xam Yàlla dañ wax billaay lii mooy dëgg. Moom li may wax nii su fekkoon ne aw ma ci ndigal du ma ko wax. Billaay wallaay taala moom ngistal te ñun duñ ta ñun ma ana koy sama man oustaz taalibu oustaz gi xamaguma man benn nag amagul. Man kay ay àndandoo rek la yoo xam ne sax ñoom ak fu la fay. Loolu laa xam. Waaye ku fi toog fii nag mën a fii du pii mën a fii nii pii moomar mooy ku boo dëttu abdi zaati añu siyaadati tasawada fi mag noonu yaa ci biiram ku la sëy boo bëgg a nekk sang nel duut ci biiram. Yaay kan? Déedéet, man ki xaw ma moom rek. Moo tax da nga ko junj rek, bul ma man de. Ak kii du oustaz Gueye, man oustaz déedéet mukk. Kan la? Moom la. Yaay jàngale fi man maag jàngale man fu ma jëlee moom.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.